Alxuraan atte?
Te laajte bi laajte yu bari la ci biir laajte yi, bu dee dégg nga ko. Bi ci njëkk mooy, xam nga Yàlla moom Yàlla la. Alxuraan man gëm naa ko. Yonantu gëm naa ko. Man jaamam la. Kon xam nga suma yaay dugg ci. Suma papa dugg ci. Kenn duggut ci, jaam bi la, yonantu bi, Alxuraan, Yàlla.
Jaam bi, yonent bi, Alxuraan, Yàlla.
Waa ñeenti ñii la. Jaam bi mooy man. Ak yonantu, Alxuraan ak Yàlla. Keneen dugg ci. Ma yëkkati, waaw, ma yëkkati kaamile Alxuraan ne billahi wallahi su dee Alxuraan bii dëgg la, dama fi amul kaamila, tey damay waataat may, mais jàppal ne rek maa ngi téye kaamil te pas naa loolu.
Loo bëgg a wax foofu?
La ma waatoon démb maa ngi waataat tey bu bees ne billahi wallahi tallahi su dee Yàlla dëgg la te moo yónni yonantu, jaamam la, wax ji ma wax su dee ci bakkan laa ko teg na jël suma bakkan. Lii laa waatoon démb, moom laa waataat tey te moom laay waat suba, du ma changer virgule. Ndax wax ji Yàlla moo ma ko xamal man. Te Yàlla mi ma waat mu moom suma bakkan bàyyi na ma fi, maa ngi nii di dund. Te Yàlla ku ko tiiñal mu ñaf sa ndey. Man dama tiiñal Yàlla na ko lii may wax su dee ci bakkan laa ko teg wala den ma ger wala politique képp, bakkan bi yaa ko moom, jëlal. Te nanga ko def nag bu dee yaa yónni yonantu, nanga ko def bu dee Alxuraan bii ma téyee dëgg la. Defu ko. Ba tey fii ma toog nii, man Cheikh Ahmed Cissé, li taxoon ma ne Amadou Ba mooy gañe ginnaawi Macky Sall gi, Amadou leen ci bind, su dee ci bakkan rek laa ko teg, Yàlla na jël suma bakkan. Duma ci changer virgule, duma ci yokk virgule. Li ma Yàlla xamal képp laa wax. Yàlla mi ma xamal nag moo ñëw ba dogal jot mu dogal li ko neex. Ma sant ko gërëm ko, su ma yoon nekku ci. Man dogal nekkut suma loxo, munuma fal faluma. Waaye bu ma xamaloon ne man dinaa dee, ma dem fi daaw suma bopp. Am naa taalibe bu tudd Njaga Manka, Gàmbi la dëkk. 10 weer ak benn laa ko magee, moom laa njëkk a jox wirde ci àddina. Dama toog 2 weer ma gént ne dina génn àddina, ma fi daaw ko. Keroog biñ may ciitale suma jabar leen ma ko tàggee.
Allahu akbar.
Yàlla moomu bi may won ne Amadou Ba dina nekk président, boobu mu ngi ci gouvernement bi, ñu dàq ko 4 ans. Gars yi naan ma ah sëñ bi Amadou dàq nañ ko de, ma ne leen moom laa gis. Balaa Macky di tànn ma ne leen moom laa gis, Macky tànn ma ne leen moom laa gis, ñu dem élection ma ne moom laa gis, ñu yegg si dogal bi Yàlla mi dogaloon yi passé ne déedéet lii laa dogal. Lu suma yoon.
Waaw, sa yoon nekku ci de.
Suma yoon daf ci ne. Waaye waat naa ne wax ji ma wax moom su dee ci bakkan la tegu, neex ma rek ak den maa jox xaalis politique rek may duulal alquran, Yàlla jëlee suma bakkan. Lii laa waat démb, lii laa waat tey, te moom laay waat suba.
Kon waat bi méngoowul ak ci billaahi wallaahi wa taalaahi Amadou Ba mooy falu. Sore na.
Benn leen, benn leen, maanaam ci waati alquran bi ak bi wutee neen, waaye man bugguma lay, man dama ñeme di prendre suma responsabilité. Ndax góor du koy bu gudd, du tubéy. Góor mooy lépp loo wax bu action jotee dëggalal sa bopp, loolooy góor. Dineen ma fàttali ko nu nekk ba mu des naa fekk. Yàlla mi ma xamal moom laa wóolu. Tey gëm neen ne jogay gañe na, am na ñu gëm loolu, mais am na ñu ko gëmul. Am na ñoo xam ne ba tey dañu foog ne ñu ngi gént. Man nag suma xaatir bi lu ci tàbbi du ma weeranteeg moom. Man xaarifina billahi la, lu ñëw ci xol bi ma dëggal ko. Parce que bët sax wóorul. Léegi-léeg nga xool nit muy ñëw nga ne faatu faatu ba mu yegg si nga ne xay faatu laa la foog ne ndeke ummi la, sa bët bi sax leerul. Léegi yaqin boobu noonu nit ñi di manqué, man ñàkkuma ko. Man lu ma gis gëm naa ko. Te gëm naa victoire bi ba bi ma woowee Amadou Ba ci boppam mu ne ma woo na Jomaay mu ngi dem, ci laa door a gëm ne ndeke li ma gis amul. Yàlla mi ma won li ma gis leneen la dogal, ma door caa génnee suma xel, mais man suma yoon nekku ci. Ci bëccëg gi defaat naa beneen waataat, ndax Yàlla mënut maa xamal ma ñàkk ko wóolu di wóolu leneen. Man duma fonctionner noonu. Daf ci am loo xam ne nag du yàgg nit ñi, du yàgg jamono, du yàgg vaar, yow la ak Yàlla. Kan mooy doomu aadama yi?
Ba ñoom ñu weddi la te dogal Yàlla ñëwagul. Wilaaya dëgg fit moo koy mottali. Tey bu Yàlla defoon ci yow ne mën ngaa jëlum réew, boo amul fit doo ko jël.
Mhm.
Diomaye Faye biñ ko tànnee bu amutoon fit du dem. Wilaaya fit a koy mottali, daraja xaalis a koy mottali. Man duma weeranteeg xaatir bi,
Mhm.
duma weeranteeg moom de. Donc dama waat ne Amadou Ba mooy falu.
Mhm.
Dama waat ne mooy toog ci palais bi ginnaaw Macky Sall. Dama waat ne wax ji su dee ci bakkan la tegu, daf ma neex rek. Te alquran di dëgg, yonentu bi di dëgg, Yàlla di dëgg, may jaamam na jël suma bakkan balaa ñetti fan. Loolu moom du yooni nit. Man la jaam bi, yonentu, alquran, Yàlla. Ku ci dugg nag dugga, waaye ñun ñeent la.
Mhm.
Suma turu yaay nekku ci, turi kenn nekku ci, alquran a ci ne. Bu fekkee ne nag am na kenn.
Ayca mu ngi noonu, ñoo koy déggandoo. Eh, mhm. Mhm.
Yaa ngi may dégg? Donc loolu laa waat, teg ko ci xam-xam bu ma Yàlla xamal. Te ma wax la dara, maa ngi Amérique, ñëpp ak may xool nii, ñëpp ak may xool.
Mhm.
D'accord. Ndeysaan, jabaru Amadou Ba moo may message nii, mu ne mu ngi seetaan live bi.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar.
Mu ngi lay nuyu mbës. Mu ne mu ngi lay nuyu.
Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu lu bari, di ko wax gàcce ngaalaama ni lu ko Yàlla bëgge woon, mais ba léegi ñu ngi ci, ñun ñu ngi ci.
Waaw.
Ayca.
Waaw.
Mhm.
Nga gis ne man xam-xam bu suufee, maa ngi Amérique di seetee $100.
Mhm.
Xam-xam bu suufee laa koy defee. Soxna si xam na ne su may seet matul 15 minutes. Jël sa tur la kalkin, ubbi ayab Alxuraan, wax la lu mel ni midi. Maa ngi yëkkati suma loxo ci kaw, képp ku ma mus a seetal Amérique yéemu war rek bind ko ci internet. Te fi ma gisee ne Amadou mooy war a falu moo sut boobu noonu 1000 fois. Mais pourquoi pas duma ko gëm? Sa tur rek nga may jox ak sa tur yaay, duma la xam, dooma expliquer, ma lay liiral sa àddina
Mhm.
ba wax la lu la dal, kañ la la dal, naka la la dale.
Mhm.
Léegi loolu nan laay mun a amee xam-xam boobu, jëflante ceeg jaam ñi, xam lu ko gën a pire, lu ko gën a kawe. Yaa ngi dégg?
Mhm. Dëgg la.
Xam lu gën a kawe loolu ba pare war koo weddi. Mais xam nga fan laa koy terminer?
Mhm.
Expliquer lu ma nit ñi de, layu ma de.
Mhm.
I assume my responsibility. Ba ma koy def xooluma ci kenn,
Mhm.
kon sóoraalewu ma ci kenn, expliquer lu ma kenn. Yow mi jébbalu man ma tax nga woote ñuy live chaque jour nga laaj, yow laay leeral, mais awma explication pour kenn.
Mhm.
Jaam bu wax laay Yàlla dogal, damay avancer ci leneen.
Mhm.
Mu des ci lan la ci Yàlla wax, lan la ci alxuraan wax ci sa biir laajte bi. Moo tax ma ne la laajte bi dafa rëy.
Mhm. Mhm.
Alxuraan dafa wax mu ne su nit waatee ne dina def bañ yegg ca te defut,
Mhm.
kafaara bi mooy day woor 3 fan, Yàlla teggil ko bàkkaari waat bi. Moo tax sooy waat incha allah bokku ci. Saa yoo ne incha allah rek waat bi valable, ndax danga koo teg ci coobare Yàlla. Waaye waati billahi wallahi tallahi dinaa la may 10 000, ñu yegg ca mayuma la 10 000, damay woor 3 fan. Waaye billahi wallahi Yàlla xamal na ma ne nangam dina am, woor amu ci, ndax danga koo teg ci kàttanu Yàlla.
Mhm.
Waaye nag ngir setal sa bopp, bu la neexee sunnaal neen nga woo 3 fan. Waaye man waruma 3 fan.
Mhm.
Benn fan sa waruma ko, ndax Yàlla ma ko xamal, ma wax ko, moo def lu ko neex, sant naa ko on avance. Su ma yoon nekku ci, wooruma, jéggaluwuma ko, massawuma ko, ndax jaamam laa, moo ma xamal, moo dogal, su ma yoon nekku ci, aw ma ci benn responsabilité.
Mhm.
Lijjantiwuma loolu sax.
Buñ la déggee ci sa biiri wax, mooy que ni Yàlla suñu borom ci coobareem mën na laa wan mbir, buñ ca yeggee mu doxale nu mu ko neexee.
Ah, faalu li maa yurid. Bët bu set ma toog fi ma ne la Yàlla yaruwul, nit ñi naan dafa réew.
Mhm. Mhm.
Yaa ngi wooree biir prison, yaa nga wooree pare pale. Ku mën loolu?
Yàlla suñu borom.
Biir weeru koor bi mu ngi fekk Jomaay ci biir kaso gi.
Mhm.
Suñuy wori ëllëg daf koy fekk ci biir pale bi. Ñaareelam bi mu ngi doon sëy ak Jomaay, bi mu ko takkee yàggul, léegi première dame. Moom bi muy dugg si Jomaay xamul ne mu ngi sëy ak président de la république, xamu ko, yàggul, sëy bi yàggul. Yàlla mi def loolu moo def ne Amadou Ba du gagné.
Mhm.
Man layuma, expliqué wu ma, weddiwu ma.
Mhm.
I assume my responsibility ba fi ma toog nii. Su may responsabilité dama ko assumer à ma main.
Mhm.
Maa ko wax dem, maa ko wax tey.
Mhm. Te muy dëgg. Mhm. Tey ji exemple bi loolu amee, nga yëkkati téere Alxuraan waat, dafa am ñi nga xam ni ñu ngi doon waaxirlu ñoom pour nga juum ngir sa defet. Ñàkkul sax dina am ku ci dem ba yéene sa wax jooju ñàkk a tegu, wala nga teg ko ci sa naf su bakken, Yàlla jël sa bakken di du ñàkk. Mais ñi ma ci ñor mooy nante yi, ñi nga xam ne dañ laa bëgg, dañ laa topp, dañoo fësal seen bopp ci yow, di feddali seen kóllëre ci yow saa su ne, di yeesal seen njébbal ci yow ba àdduna xam ko. Ñooñu ñu leen ruube guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, fu ñu tourné ñu wax leen, fu ñu tourné ñu sànni leen xeer. Ñooñu tey boo amoon kàddu yoo leen di wax, lu muy doon?
Dara, awma benn kàddu ci ñoom. Man la may gàddu responsabilité. Gis nga nit soo demee bay wax dara wala nga def dara, il faut nga prendre yow say responsabilité.
Mhm. Mhm.
Am naa xarit, mais tàgguwuma leen. Am naa baay, tàgguwuma ko. Nandi tey xam naa leen, tàgguwuma kenn ba ci yow.
Mhm.
Man maa jël suma responsabilité bopp, man maay subir conséquence bu ko amee, te amul benn conséquence nag.
Mhm.
Dafa am ñett du gàcce Sénégal: jëw sa nawle, wax lu dul dëgg ak ñaan.
Mhm. Jëw sa nawle,
Waaw, loolu du gàcce Sénégal.
wax lu dul dëgg ak ñaan.
Ak ñaan, ñett yi du gàcce ndax kenn mucc ci.
Mhm. Mhm.
Awma benn kàddu pour nandite yi, awma lu ma leen di defale, awma lu ma leen di neexale. Man gàddu naa sumay responsabilité. Kenn ku ne na prendre responsabilité. Te wax ji concerné wu leen, ndax neew tudduma ci seen tur. Ñoom man la woon, alquran, Yàlla, yonent bi, ñun ñeent la.
Mhm.
Mais may ma jëw sa nawle ak fen, Sénégal du fa gàcc.
Mhm. Dañu dem ba dañ ko normaliser.
Non, mais bu Sonko taxawee di waxtaanaat ak Sénégal, di leen laajum réew ba ñu wóolu ko jox ko ko, moom mi fen fenu 200 millions, te man war naa am gàcce ci réew moom. Awma ci benn problème.
Te yow bu ñu comprendre li ñu expliquer, ni ñu ko expliquer, feno.
Non.
Mhm.
Waxoon na la benn bis, ma ne la fen mooy wax loo xam ne ba nga koy wax xam nga ne du dëgg.
Mhm.
Loolu mooy fen.
Mhm. Si wax nga ko keroog, nee nga fen mooy ki nga xam ne day wax te li muy wax mu xam ne lii muy wax du dëgg.
Mais dama la bëgg a xamal ne xam na ne du dëgg, loolooy fen.
Mais dama la bëgg a xamal ne dama la maanaam da ngaa miinul xaftaan ba jàpp la, loolooy problème bi.
Ñu ne naa defar yére.
Sa dënn bi mu ngi mel ni ganaar gu ñu fiiree.
Xaaral ma def ko nii. Toq toq garam bu laa sol.
Dama bëgg nga xam ne Dama bëgg nga xam ne tey ñi ma bëgg man bëgg neen ma ba noppi te tey leen ma gën a bëgg.
Dëgg la.
Waaye ñi ma bañ man dañuy bañ rek ba benn temps ñu foog ne dañuy kontaan, mais duñ mus a kontaan. Moo tax sama fu gis nga man lu may lijjanti bariwul. Man li ma sentir laay def, ni ma ko sentiree laa koy defee. Convaincre ma kenn, wuruma ku ma bëgg ak bu moo tax ma taxawaat publiquement ma ne man li may jaay àndalaa buri doy waar ak sox ak régu, képp ku bokk Pastef wala nga bëgg Sonko bul jënd. Mus ngaa dégg jaaykat bu ko wax?
Déedéet.
Billahi wallahi tallahi, maa ngi gën ci Yàlla, bugguma ñu jënd, bugguma ci xarit, bugguma ci jigéen, bugguma ci jabar, bugguma ci àndandoor. Lii kay yomb na.